Salaamaaleykum sama gars yi, kon tey ñu ñëwaat ak yéen ak beneen tutoriel ba nga xam ne dañ koy def ci AutoCAD. Kon may ñaan képp nga xam ne seetaanul woon vidéo bi passé, mu xool ci description bi, defal naa ko fa, mu jéem ko xool pour ngir mu mën ko dimbali boobu buy def bi doon benn jafe-jafe. Léegi pour def tutoriel bi, on aura besoin maanaam plan bii nii, plan bii nga xam ne utiliser woon nañ ko tamit bu ñuy def vidéo si maanaam si connaissance maison F1 yi, F2 yi ak F3 yi. Vidéo boobu tamit ku ko bëgg mën na xool si description yi. Léegi dañuy dessiner lii, te lii rek la ñuy utiliser, muy ligne, polyligne, ortho, décaler, ajuster, copier ak déplacer. Maanaam outils yi ma waxoon ni ils sont essentiels ci AutoCAD pour nga mën ko utiliser. Kon léegi buñ bëggee defar lii, nu ñuy def mooy dañuy xool fii nii, xam nañ ab ligne moo fi nekk. Ligne bi boo xoolee 6,65 la, plus mur bi 0,15, plus fii 0,15, ça fait 6,30. Comme lu ñu waxoon rek, mën nañoo dem jël lii, ñu ñëw fii, ñu bës fenn, daal di yéegal ba ci kaw, ñu xool 6,65 plus 0,30 moom moo ñu jox 6,95, ñu bind 6,95, entrée. Donc am nañ suñu ligne bu njëkk. Ñu ñëw ñu xoolaat fii nii tamit. Fii boo xoolee 6,5 la, fii am na 0,15, fii am na 0,15, mu doon 0,30. Donc 6,15 plus 0,30 lay jox 6,80. Ñu pousse côté bi tamit, ñu bind 6,8, entrée. Léegi xam nañ ni côté bii nii, boo ko gisee, bii ak côté bii ñoo tolloo. Kon lii tamit day doonaat 6,95. Léegi lii tamit day doonaat 6,80, wala nga def comme ni ñu waxoon rek, c'est entrée. Léegi bu ñu tollee fii, lu ñuy def yomb na, maanaam xam nañ ni lu wër kër gi yëpp lii mur la, mur moo ko wër, te mur bi maanaam dafa pousse de 0,15. Te ne woon naa leen boo bëggee pousse ligne de 0,15, lu ngay def mooy dem bës décalé, nga bind da ñaata nga ko bëgg pousse, nga bind 0,15. Léegi lu si des mooy da ngay xool fii, nee nañ la fii 0,15 la, nga jàpp ko, nga dugal ci biir. Nee nañ la tamit fii boo xoolee nii 0,15 la, nga jàpp ko, dugal ci biir, jàpp bii tamit dugal ci biir, jàpp bii tamit dugal ci biir. Boo paree nga bës échappe, am nga miir yu ci biti. Boo xoolee ci suñu dessin bi tamit, maanaam ñu ni la bu fekkee da nga tàmbali ci suuf fii ba fii, am nga 2,5 mètres doog a amaat beneen mur. Léegi lu ñuy def mooy dañuy posaat rek, dem bës décaler comme nuñ ko posé woon, daal di bind 2,5, entrée. Bu ñu jàppee gi, lu yomb la, da ngay pousse rek, gis nga pousse na 2,5. Soo paree da ngay def échappe. Léegi bu fekkee décalé nga bëgg a bësaat, loolu ma jox leen ko benn astuce la, ñëwal rek nga bës espace, da koy activé waat. Léegi nga bind 0,15 comme moom nga soxla, daal di def nii, nga def échappe, maanaam am naa diggante bi. Léegi xool leen lu may def après diggante boobu, am na diggante bii nii, diggante bii nii ñun la 3 mètres la. Comme nu ma ko defee woon rek, nu mu yombee, da ngay dem nga bësaat décalé, moo nekk nii, wala nga bës espace comme nu ma waxoon, nga bind 3 mètres, entrée, daal di jàpp kii, ndax gis nga boo xoolee fii la jëm côté bi, nga dugg ci biir. Boo xoolee fii ak fii amaan na mur 0,15, nga def échappe, bësaat espace, su la neexee nga bind 0,15, daal di jàpp ci, daal di dugg ci biir. Léegi boo seetloo fii am nga lii. Léegi mu desele lii, nga xool, nee nañ la 2 mètres la, même chose, bu la neexee nga def espace, daal di bind 2, entrée, daal di koy pousse yóbbu nii. Soo paree ñun la fii 0,15 la, basaat espace, daal di def 0,15, daal di tëj. Léegi nag boo yegsee fii, lu ci des daanaka lu yomb lay doon, ndaxte ñun jàngoon nañ ni lenn, maanaam tare boo bëggul gis fu ngay bës moom mooy trim, moom mu la ñuy woowee ajuster. Donc nga bës foofu, daal di bës clic droit, droit bi nag laa wax, waxuma gauche. Après loo laal rek, gis nga day dagg, loo laal day dagg. Kon boo xoolee jënd naa fii nii néeg bu nekk fii nii. Léegi su ma neexee ma xool exemple fii nii joxuñu dimension, peut-être mën naa wax fii 1 mètre la su ma neexee, bon xamaguma, su ma neexee loolu la. Léegi avant maa def loolu sax, mën naa ñëw Trim bi, maanaam ajusté, cliquer ci fu ñuul fi, comme lu ma waxoon, boo cliquer ci fu ñuul fi, foo laal day dagg. Waaye nag faites attention, exemple tey supposons ma ñëw bëgg a laal kii, du dagg, parce que lii ligne la boo xam ni benn kasa la. Kii pour boo ko bëggee dindi, faaw nga jàpp ko, ça veut dire nga def échappe, cliquer ci moom, nga dindi ko nii, nga dindi ko. Donc pour juste dire que boo bësee trim, bës fu ñuul bi, kañ lay marché? Maanaam boo amee ñaari ligne comme yu daggante si, mooy maral nga mën a dagg fii, dagg fii, ba pare ligne bi des fi, des faa nekk. Comme moo nekkaat nii, mën nañ ko continuer nii, continuer ko nii, daal di mën nga xëcc nii tamit, dagg lépp nii, encore nii, nii, ñu xëcc lii yëpp suñu neexee aussi, daal di dagg fii, dagg fii. Ok, échappe, daal di génn lii, supprimer ko. Boo xoolee nii, daanaka am nañ suñu corps dessin. Corps dessin bi moo nekk nii, ça veut dire am nañ salon beeg chambre bi moo nekk nii, am nañ kii bi, comment dirais-je, cuisine beeg toilette yi. Donc am nañ ko nii. Maintenant lu des, ce sont juste des ouvertures. Léegi supposons ñu ni kii fii ba fii 1 mètre la. Donc c'est très simple. Technique bi mooy da ngay jël benn ligne, nga bës fii, bës fii, comme nu ma ko defee woon, amul dara lu may def. Damay jël décalé, maanaam pousse, ma pousse ko de 1 mètre. Boo seetloo, pousse na de 1 mètre si biir. Léegi boo xoolee, bu fekkee dama ni fii la yam, kon su ma neexee fii, soit ma jàpp ligne bi, daal di koy tëj comme nii. Boo gisee tëj naa ko, wala su ma neexul ma dellu si, ma dem jël ligne, daal di koy teg, tëj ko. Léegi bu paree, lu ma defoon rek, damay dem ba trim, moom mooy ajusté, cliquer fu ñuul bi, clic droit, fu ma laal mu dagg. Gis nga, dagg naa ko, am naa fii. Su ma neexee ma dem dindiwaat lii ma si defoon. Léegi de la même manière, boo xoolee lii buntu la, bunt bi fii la nekkee. Donc dañuy ñëw fii, ñu bës ligne, daal di cliquer fii. Ok, comme ni ñu defoon rek, dañuy déplacer wu, déplacer si biir. Léegi dañuy def 0,1 pour génne mano bi, daal di def exemple porte de 0,7 peut-être pour cuisine bi, toilette bi. Gis nga, léegi suñ paree, comme ni ñu wax rek, da ngay def nii, cliquer waat, def nii. Gis nga, am nañ bunt boobu. Boo xoolee fii, am na beneen bunt. Bunt boobu mën nañu wax peut-être ci exemple la rek, ci digg bi la. Exemple, mën nga cliquer fii, gis nga, dalay wan milieu bi. Boo cliquer, après lu ngay def mooy da ngay bës décaler, daal di def exemple 0,7, moom it 0,7, entrée. Supposons nga def ko nii. Bu fekkee da nga ko bëgg accès yóbbu côté bële, bu fekkee da nga ko bëgg a def ci digg bi exactement, lu ngay def mooy boo cliquer décaler, décaler, waaw, boo cliquer décaler, da ngay bind exemple 0,35, moom mooy xaaj moitié moitié, nga def 0,35, 0,35, daal di ñëwaat trim, comme supprimer rek, nga supprimer waat ci digg bi. Gis nga, après nga dindi yëpp. Maanaam boo xoolee dessin bi yëpp ma def, daanaka ba léegi ajuster ligne décalé lay utiliser. Donc gis nga, fii am na ouverture bi. Léegi su ma neexee fii tamit ma def même chose. Donc ligne, daal di def décalé, def 0,1, entrée, daal di pousse ko nii, daal di def exemple 0,8 pour sama porte bi. Gis nga, su ma neexee après ma demaat trim bi, moom mooy ajusté, cliquer ci fu ñuul fi, daal di xëcc mu deñ. Boo xoolee, gis nga, porte boobu ubbeeku na. Léegi boo xoolee fii, bu fekkee ni comme porte coulissante yi la, mooy yu ñuy pousse yi la. Bon, supposons comme moom ñu dimension yi fii la. Donc ligne ngay def, exemple nga def nii, xëcc ko, daal di def décalé, def exemple 0,6 bu fekkee porte 1 mètre 20 la. Léegi boo defee 0,6, nga daal di ñëw jël exemple yóbbu ko côté bi, yóbbu ko côté bi. Après nga daal di ñëw def trim. Ok, de la même manière, boo xoolee exemple ci dessin bi fii nii, am na bon deux fenêtres. Deux fenêtres yi, su la neexee aussi nga ñëw defee ko comme ni ma la waxoon, nga bës fii, exemple supposons bës fii, daal di def demaat comme lu ma waxoon, décalé, peut-être des fenêtres de 0,6 la.
Wala 04. Bon, ndax nduróowul ak fenêtre yu mag, fenêtre de 06 la moo nekk nii. Après nga def trim encore comme supprimer, nga ñëw nga supprimer fii, supprimer fii. Ok, donc après nga dindi kii yëpp comme nii. Mën nga ñëw fii ajuster encore, daal di supprimer. Donc boo xoolee bu baax, maanaam si lu ñu utiliser ñu leen jàngaloon bii passé rek, defar nañ suñu corps de dessin. Maanaam lii mooy corps dessin bi. À partir de ça nag, bépp dessin buñ la mënti jox ak dessin bi lu mu compliqué compliqué, mën woo defar. Léegi nag am na peut-être après ay techniques yoo xam ni dina la permettre sa dessin gën a gaaw, nga xam ni boo ko utiliser d'habitude, doo yàgg booy dessiner. Yooyu technique après xam naa moom tamit dinañ si ñëw. Waaye laata loolu aussi, on va voir les calques. Dinañ gis calques yi, ndax calque yooyu ñoo lay permettre tey nga am benn dessin boo xam ne c'est très bien organisé, nga mën a am porte yi, fenêtre yi, am verdure bi et tout. Yooyu yëpp après incha Allah xam naa ne dinañ ko gis. Léegi nag am na benn mbir bu ma fàtte woon. Xam naa am na si ñoo xam ne des fois peut-être amuñu logiciel bi. Ñooñu tamit dinaa def benn vidéo boo xam ne dinaa leen wan maanaam nan la ñuy utiliser logiciel bi, nan lañ ko mën a amee ak nan lañ koy télécharger ba installer ko maanaam sa biir ordinateur, ak aussi nan lañ koy craquer. Yëpp dinaa leen ko wan. Léegi am na tamit ñoo xam ni peut-être booy doog a installer AutoCAD, comme nii may def, nga xam ne su ma defee ligne daal di laal fenn, nga gis comme fii nii milieu bi génn, wala ma laal fii nga gis kii bi génn, nu mu tudd, coin bi ak yooyu yëpp. Lii da nga koy activer. Boo ko activer wul doo ko am. D'habitude booy doog installer AutoCAD doo ko am. Donc pour activer ko, da ngay wàcc directement fii nii, gis nga snap, maanaam fu pour jàpp point yi, da ngay def clic droit comme nii foofu si point bi, da ngay xaar mu ñëw. Ok, clic droit, gis nga bu ñëwee nga def objet snap setting. Léegi boo bësee objet snap setting, nga xaar mu ubbeeku. Léegi foofu noonu gis nga si lañ lay laajee yan nga bëgg mu coché. Ça veut dire mu nga coché wu pour muy téye milieu bi wala muy jël coin yi, intersection yi. Donc lii aussi ça dépendra de vous, nu ngeen bëggee seen dessin mel. Yooyu yëpp tamit c'est à prendre en compte avant nga tàmbali sa dessin. Kon bii di ñëw, xam naa ni calcul la ñuy wax, wane nan la ñuy defaree porte yi, wane nan la ñuy defaree fenêtre yi aussi, daal di jël benn plan def ko de A à Z. Après boobu xam naa si la ñuy doog dugg si cotation yi ak présentation dessin yi. Kon jërëjëf, xam naa ba beneen vidéo incha Allah.